Photo ñëw ma si kenn. Ah, nga photo ñëw ma si kenn. Macha Allah. Mère wuyul mère. Sama damay chargé pour guddi gi. Mooy sama néeg maam. Maam taayar quoi, pour xam ne kenn du ko dugg.
Yow na ko du pire bi pare.
Jël nañ ko. Kër gii ñu taxaw tey nekk kenn ci njaboot bi di Cheikh Ahmed Tidiane Ibnu Tahir Sama, moom la ñu nekk fii këram tey ngir màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ na sëriñ nag ne taalibe. Tey ki ñu nekk nii kenn la ci taalibe la, xarit la, soppe la ci Cheikh Ahmed Tidiane. Kooku lañ nekk fii ci këram tey, ànd ak président daayira sopp Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, ñu koy wax sëñ Modou Cissé. Sëñ Modou Cissé, ñu ngi lay dalal ci TV Taïf Darou Salam, di wax ni seen programme gàmmu gi lan la ak ni ngeen programme ba def bernde yu am solo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Di ñaanal jàmm, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm Mawlana Cheikh Tidiane Ndao, di sant Yàlla bañ daje fii si Daaru Salaam ci ëtt Mawlana Cheikh Tidiane Ndao, di màggal guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi Daaru Salaam, ñu ngi leen di sant seen taxawaay, di leen gërëm bu baax. Fii mooy kër Cheikh Ahmad Tidiane Ndao Ibnu Tahir. Am groupe bi naan groupe WhatsApp ñu sopp Cheikh Ahmad Tidiane Ndao. Boo gisee taxawaay bi yëpp ñoom la, bernde yi am solo yi ñuy def yëpp ñoom la, rawatina taalibe bi yëpp. Ñoom ñëpp ñu jël benn kàddu jox ma ko, mais jiital ma may président bi. Xam naa ne sax mateew ma ko, waaye ñu ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp. Képp ku ci def sa dërëm rek, ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla fan wér, di gërëm ñëpp, surtout maa daayira Daaru Salaam. Ñu ngi leen di sant yéen itam, di leen gërëm bu baax. Gis nañ seen taxawaay ci Daaru Salaam, gis nañ seen yitte ci Daaru Salaam, gis nañ seen yaatal ci Daaru Salaam. Yéen itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax seen taxawaay. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Sëñ Modou Cissé, dañ lay laaj bu baax ndax ku ne gàmmu ne taalibe, mais ñu ngi fi gis dañ fi ràññee ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak taalibe, mën nañuy wax ne ay doomu soxna lañ nekk ci kër gi. Te ñooñu boo xoolee bu baax dafa mel ni ñoom ñoo yor liggéey bi. Ndax ñoom ñoo ko sàkku seen bopp wala yéen a sàkku ngir ñu bokk yéen liggéey bi, wala ñoom ñoo nekk taalibe comme yéen rek ngir bokk yéen liggéey bi?
Xam nga Daaru Salaam ni ñuy doxee, sëriñ si li si gën a bëri taalibe leen def seen bopp. Ñoom sàkkuwuñ sax ñoom ñi nekk si liggéey bi, waaye ñoom dañ ñëw fekk leen si biir liggéey bi, ñi jiitu ñu si, gën ñi see man. Kon nag ñun luñ mën a def rek mooy gën a góorgóorlu. Waaw, ñoom daal taalibe leen def seen bopp, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo, sëñ Modou Cissé. Kon ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay, ñu ngi rafetlu bu baax a baax seen teewaay ci kër.
Ñu ngi leen sant, di leen gërëm bu baax seen taxawaay, di ñaanal ñëpp jàmm. Macha Allah, jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax.
Kon sëñ Modou Cissé, mu mel ni liggéey bi su demee ba mel nii, maanaam li ñuy wax naan lu góor moom rek jigéen a ko ci jàppale moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Kon su ko defee am na jigéen ñoo xam ne ñu ci liggéey bi bokk ak ñun soppe Cheikh Tidiane yi, nekk taalibe comme ñun ci kër gi, lépp loo xam ne woote nañ ko rek ñu ngi ci. Kon